الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله حمدا كثيرا، الحمد لله على كل حال. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen ziar, di leen wax ne fa tabarakallah, seen xarit, seen soppe, seen àndandoon al oustaz Ibrahima Sow moo leen ñëwaatal fii ci télévision bu ñuy wax Lafe TV. Fa tabarakallah, ñu ngi ziar borom télé bi, di ziar képp ku nga xamante ne yaa ngi ci télé bi, leen wax ne bu leen fàtte abonné suñu seen YouTube. Fa tabarakallah, ñu ngi fa, da ngeen fay fekk suñu waxtaan yu bëree bëri. Kon di ziare mbokku téléspectateur yëpp yu nga xamante ne ñu ngi toog tey fa tabarakallah di xoolaan télévision bi mooy Lafe TV. Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Alhamdulilah, comme ni ñu leen ko waxee rek, dañuy continuer ci émission yi lu ci mel ni que hadis ak fiqhu. Fa tabarakallah, tey nag dañu baaxoo safoo woon di def al hadis. Oustaz Ibrahima Cissé moo doon def hadis bi, waaye dafa xaw a jàpp rek fa tabarakallah. Kon lépp benn la rek, bàyyi ma defal leen hadis bi. Tey nag dañuy ñëw fa tabarakallah ci benn hadis waxu Yonent sallallahu alayhi wa sallam boo nga xamante ne dafa am solo. Xam nga sallallahu alayhi wa sallam lépp mu wax rek, yàgg naa ko wax sama émission, dëgg la. Maa xoolee rasul sallallahu alayhi wa sallam wal xaq, parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko wax si alquran: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dégg nga, mu ngi ko wax si suratul najmi, mu ne ko lépp yonent sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax rek, lépp lu mu xalaat rek dëgg la, ndaxte sallallahu alayhi wa sallam du mos a mooy Yàlla, yonent sallallahu alayhi wa sallam du mos a wax lu dul dëgg, lépp lu mu wax rek day da nekk dëgg. Kon dañu déglu ay waxam fa tabarakallah, dafa am solo, waaye di ko jëfee, di ko doxee. Kon alhamdulilah, tey dañ leen di ñëwal ci benn xadis buñ naan wax maa yuqrabu anil janna wa maa yubadu anil naar. Lépp lu nga xamante ne dalay jegale aljana, waaye mën naa ko waxee ba léegi lu lay dugal aljana, waaye lépp lu nga xamante ne dalay sorile safara, safara day aram ci yow, yow dootoo wax ay wax wax safara. Saa ko de yoo ko defee rek, safara du am ci yow place, waaye lee saa yoo ko defee rek, yow aljana mooy sa dëkkuwaay ëllëg fa tabarakallah. Sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñuy jàngal naka ngay def ba ñaar yooyu yëpp nga am bee, waaye bee du la sonal, mooy da nga am sa àjjana, safara moom du la gis sax ba du la sonal fa tabarakallah. Sallallahu alayhi wa sallam mooy ñëw nag di ñu jàngal ci hadis bi maa yaqrubu anil janna wa maa yubadu anil naar. Fa tabarakallah, hadis bi nag fa ñu ngi ko baaxoo, hadis bi ñu ngi ko jëlee ci benn góor bu ñuy wax an Abdullahi ibnu Amri ibnu As. Abdullahi ibnu Amri ibnu As radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm, yal na ko Yàlla yërëm. Fa tabarakallah, moom nee na yal na leen Yàlla gërëm yëm ñaar. Fa tabarakallah, Abdullahi ak Amr kii di baayam, ak Ibnu As ma fa tabarakallah, ak maamam boobu As, yal na ñoom ñaar, ñoom ñett ñëpp, yal na Yàlla gërëm leen fa tabarakallah, radiyallahu anhuma, yal na Yàlla gërëm leen. Waaw, nee na qaala sallallahu alayhi wa sallam, wax na mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man ahabba an yuzaxzaxa anin naar, képp ku nga xamante ne bëgg nga ñu sorale safara, safara araam ci yow, di maanaam yow doo dugg safara, képp ku ko bëgg lool, mu ne wa yudxilal janna, ak tamit ñu duggal la àjjana. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp ku nga xamante ne man yuhibba an yuzaxzaxa anin naar wa yudxilal janna, képp ku nga xamante ne dangaa bëgg ñu sorale la safara waaye dugal la àjjana, mu ne nag lan ngay def ba nga am loolu noonu? Mu ne man yuhibba an yuzaxzaxa anin naar wa yudxilal janna, waaye nag mu ne wa huwa, mu ne fal yaati, dégg nga, mu ne fal yaati maniyatahu fa huwa yu'min billahi wal yawmil axir. Mooy ngella balaa muy dee na fekk mu gëm yonent sallallahu alayhi wa sallam, na fekk mu gëm Yàlla. Waaw, al iman nekk ci moom fa tabarakallah, mu gëm Yàlla, gëm sallallahu alayhi wa sallam. Su ñu waxee iman nekk, fal yaati maniyatahu, kon ngëm-ngëm dafa am solo. Kon ngëm-ngëm jullit dafa war a am ngëm-ngëm. Kon soo demee ba nekk jullit rek, yow safara dafa araam ci yow. Naam, sallallahu alayhi wa sallam nee na man yuhibbu an yuzaxzaxa anin naar wa yudxilal janna fal yaati maniyatuhu fa huwa yu'min billahi wal yawmil axir. Ndax loolu doy na? Ndax da ngay gëm Yàlla rek, gëm yonent bi, gëm bés bu mujj, ndax loolu doy na? Déedéet. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na tamit wal yaati ila nnaasi, wal yaati ila nnaasi allazi an yuhibbu yu'ta ilayhi fa tabarakallah. Ni ngeen sallallahu alayhi wa sallam wax de, nee na képp moo xamante ne bëgg nga ñu sa araamal la safara waaye dugal la àjjana, na fekk balaa sa dee di ñëw, na fekk ngel la nga gëm Yàlla, gëm yonent bi, Gëm ko bés bu mujj muy yowmal qiyaam. Waaye lu ci gën a am solo, lépp lu nga xamante ne bëggal nga ko sa bopp, waaye ngel la bëggal ko sa mbokkam jullit. Lépp lu nga xamante ne soo ko defee sa bopp mu gaañ la, waaye ngel la bu ko def sa moroomu jullit. Kon jullit ñuy jàll suñu defoon jàmm seen diggante, yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ leen di, safara day araam ci yéen, waaye ñu jël leen ba pare dugal leen aljana. Kon yonent sallallahu alayhi wa sallam lu mu defee, lu mu déglee dafa yomb, mooy dañuy topp ponk ngëm yi. Suñu gëmee ba pare, waaye nag di iman nekk ci ñun, ñu koy doxee, di jëf lu Yàlla wax, waaye di bàyyi lu Yàlla tere. Suñu defee loolu ba pare, waaye ñu bëggante, mahabba ilaykum, mahabba baynakum, waaye ñu bëggante suñu biir. Ndax Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ne, tey ngeen ñëw ma waxal leen benn affaire bu nga xamante ni yéen nit ñi su ngeen ko defee rek kenn du bañ kenn. Waaw, kenn du bañ kenn. Waaw, te kenn warul bañ kenn sax. Te ku ñuy bañ sax moo fi amul. Nit ñi dañu xamul rek, waaye nit ñi ñëpp benn la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne leen, afsu salaamu baynakum, afsu salaamu baynakum, afsu salaamu baynakum. Da leen saxal nuyoo seen biir. Su ngeen di saxalee nuyoo seen biir rek, fa tabarakallah, jàmm dina ñëw ci yow. Su boobaa kenn du añaanee keneen, su boobaa kenn du liggéey keneen, su boobaa kenn du def kenn lu nga xamante ne da koy métti, wala balaa nga koy def da nga koy natt sa bopp. Su loree rek nga bàyyi ko. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na nañu doxalee noonu suñ diggante. Kon suñu doxalee noonu rek, fa tabarakallah, jàmm day am suñu diggante ak salaam. Kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Lii lañ leen indiloon tey ci waxu Yonent sallallahu alayhi wa sallam, di leen wax ne fa tabarakallah, lépp lu jub rek ci Allahu azza wa jalla la, waaye lépp lu nga xamante ne da ciy xaw a dëng wala mu ñax si, ngeen xam ne doomu aadama moo matul, te ñun ay jaam, simple jaam leen rek, juum si lañ dëkk. Waaw, Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ji la wax, kon nañ ko jéem a bàyyi xel di ko jëfee, fa tabarakallah, ndaxte moom ay waxam du caaxaan. Da ngay gis ne lépp wax jum la wax sax, soo ko gëstoo ba ci biir, njëriñ lu bëri nga fay fekk. Du njëriñ loolu kese ngay jum la wax rek, waaye dafa fekk mu ëmb yeneen njëriñ. Parce que da ngay gis daf na leen afsu salaam baynakum, di leen saxal nuyoo seen biir. Dem na ba wax la ne tamit saa yoo rombee nit nga nuyu ko, waaye soo ñëwaatee nuyuwaat ko, parce que lu muy indi, même nit kooku noonu su la jàppaloon een ngay romb di ko nuyu, di ko nuyu, moom tamit xol bi day dem fa tabarakallah ba mu ne, ah, kii de moom mu ngi may nuyu, ba jàmm nekk ci moom ak salaam. Kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon daa mel ni dañuy bëgg a jël ay quelques appels. Xam naa temps bi mu ngi ñuy xaw a xoj, mais dañuy ñaan gars yi rek ñu may ñu jël quelques appels fa tabarakallah. Kon alhamdulilah, numéro baa ngi noonu. Kon comme ni ñu leen ko waxee rek, 77 130 76 08, su ngeen ci wooyee fa tabarakallah di ngeen ñu jot. Alhamdulilah, daa mel daa am ku nekk si ligne bi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax de.
Delloo ziar sëñ bi, naa def?
Si jàmm bu baax. Foo ñuy wootee ak tur bi?
Man de maa ngi wootee dëkk bi ñuy wax Sédhiou.
Ah, Sédhiou, fa tabarakallah. Naka waa Sédhiou?
Ah, ñu ngi fi rek, ñu ngi
Ba ñëpp ñu ngi am jàmm rek.
Tabarakallah, ñu ngi ci jàmm.
Macha Allah, macha Allah.
Ah, oustaz, lii bi neex na lool.
Ah, fa tabarakallah, fa tabarakallah.
Ah, lii moom dina tax nit ñi bàyyi xel bu baax.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf waay, jërëjëf.
ndax Tey ñu bëri, ñu bëri aljana lañ bëgg a dem.
Ah, macha Allah, macha Allah, àjjana fa tabarakallah.
Kon tey émission bi tey buñ ko dégloo bu baax a baax, dina tax ñu mun a nekk ci yoon bu baax.
Waaw, macha Allah, macha Allah.
Kon yal na Yàlla dimbali oustaz.
Amin, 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 amin.
Émission, sa émission di bëgguma ko tardé.
Fa tabarakallah, ah, yow ku baax nga, borom baax nga.
Chaque jour dama koy Amiin.
Macha Allah, yal na Yàlla fay. Yal na Yàlla fay.
Amiin.
Macha Allah. Ok, jërëjëf, nuyul ma foofu yëpp.
Ok.
Nuyul ma Sédhiou. Alhamdulilah, kon kooku mbokk mu baax la, mbokk moo xamante ne fa tabarakallah di woote fii ba Sédhiou, di wax ne ñu ngi nuyu waa Sédhiou ak di leen ziare. Alhamdulilah, mbokk yi, kon di leen wax ne appel yi fii lay yem, comme ko beneen yoon rek fa tabarakallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.